Doo ko dem. Waaw. Jaajëf kan.
Maa ngi dégg da ngay def concert.
Waaw, damay def Waaw, musicien la, waaw.
Donc yow musicien Naka la tur?
Sidi Diop.
Sidi Diop, ça me dit quelque chose.
Oui. Waaw.
Macha Allah, bravo.
Kan jërëjëf.
Góorgóorlu leen rek.
Incha Allah, incha Allah. Mor moom Mor moom papa suñu xarit.
Góorgóorlu leen, lépp dina baax. Ah waaw, Mor.
Te bi muy jàpp ci suñu carrière boobu ñu ngi doog a débuté. Nekk Géejawaay kër Mère Dieynaba Fall. Bu ñu mësaana ñëw am événement bu mag, dañuy indi boole gi ñëw indil ko ko, mu jënd billet yu bari mayaat ma ko. Boobu maa ngi ànd ak sama benn jigéen bu tuddoon Milina, ma fay ñëw mu di ma jàppale, di ma dooleel. Mu nekk nit boo xam ni Mor jàppale na ñëpp te xaarul en revanche. Voilà, Yàlla nag tëj buntu tëj palanteer. Yenn saa jaamam bi mu gën a bëgg lay teg natt ngir xool imaanam fu mu toll. Mais gis nañ Maa la ko Kenn mënut a wax lépp.
Am leneen lu mu ko yokkal. Waaw, incha Allah. Ok Diop.
Jërëjëf kan.
Au revoir.
Jërëjëf kan. Sëñ Mor. Waa jeex na.
Jàmm rek, dégg nga.
Vraiment.
C'est bon, jox ko.
Face caméra, face caméra, face caméra, gars yi.
Moo doo taxawaalu ba tardé ñëw naan ñu face caméra. Aja aja moom.
Sidi da ngaa fa laa ne woon.
Génne leen sasa yi, génne leen sasa yi.
Yeah, nice.
Aja kontaan naa ko ma bëgg.
Merci.
Laaj Mor Talla. Mor Talla mu baax.
Eh, Alaaji Maay. Maay namu naa la de.
Ma nga jege waat.
Maal Duudu xamee na maal bi de.
Maal. Dugal. Waaw léegi léegi.
Waaw léegi kañ la ñuy waxtaan maa yow?
Kañ nga bëgg? Mais yow bëggal rek.
Waaw, yow de bu ko bëggee maa ko am baal naa la woo.
Yow da xam nga loo soxla ci man, xanaa dama ko yor.
Mais Magor wax na lu garaaw ci yow.
Magor gis seetaan naa lépp, mais moom moo baax rek.
Waaw,
li mu wax ci man yëpp daa nekk ci moom. Yow it nga baax parce que bàyyi say te dem fekk ko place am. Donc ça montre que ni on est Ñoo bokk.
Ñoo far, c'est la famille. Waaw.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm, Yàlla gën a yokk liggéey bi.
Dama ñëw ñu ngonal ma dem def ceeb ñu waxtaan.
Mais kañ nga ko bëgg?
Dama lay woo baa moo la.
Jeex na.
Ay Diop baay mais dam day mais dama naa le.
Sotti si la ak def si, ndax réew mi sunu réew la. Ñoo mun a defar, ñoo mun a yàq. Te tey loolu ñuy dagg benn 1000 francs wala benn 2000.
Waaw.
Wala benn 3000.
Waaw.
Di ko def si kees bi pour ñun la, si ñun lay ñëwaat.
Waaw.
Ndax sunu réew la. Loolu Ousmane Sonko mu sell mi.
Donc yàqalu leen.
dégg naa faral boobu Yàqalu ma dara.
Ànd ngeen ci.
Xaw ma keneen. Mais man amul dara lu ma yàqal.
Ok.
Ndax sotti si la ak def si pour ñu defar sunu réew. Loolu man yëkkati naa sama loxo ca kaw pour commencer loolu. Naar.
D'accord nga.
D'accord naa. Lii la Yàlla dogal.
D'accord.
Mais naar. Yaa ngi fi nga xamante ne nii.
Waaw, fii.
Benn jeune la bu nangoo liggéey.
Foo Talla Sandaga. Lii xale bu ndaw ko defar lii.
Xale bu ndaw.
Waaw.
Lii état moo ko waroon def.
Waaw.
Mais moom seul moo ko def, macha Allah, laf cat.
Ndeysaan.
Nekk fii. Te nekk feeg neen nag. Nekkul luñ ko abal. Nekkul luñ ko dénk. Non non. Fii mu nekk nii.
Da koo luye.
Day génne di joxe ko ñëpp Di fay location na leer.
Di fay location.
Kon kii gaynde la. Kii jàmbaar la.
Waaw.
Nañ ko jàppale. Te xam ni gaynde la. Loolu la am li may wax.
Touba yaa koy toj fi mu toll nii.
Maa ngi toj Touba. Maa ngi dem. Bonne nuit.
C'est l'influenceur. Mais Pocho Pocho.
Ci la ne.
Mais Pocho fii nan ngeen def ba am fii?
Fii.
Waaw, lu fii fu yaatu fii nan ngeen def?
Dañuy ut rek.
Ah.
Dañuy ut rek, fii ñoo ngi fi ba novembre.
Ba novembre.
Incha Allahu rabbi.
Mais Waaw.
Nekkatuñu. Grand Théâtre.
Waaw.
Nekkatuñu Sandaga.
Fu ngeen ne léegi?
Actuellement, pour l'instant, ñu ngi fii biir CICES. Fii ci foire internationale de Dakar.
Waaw.
Ñoo ngi fii à partir d'aujourd'hui 2 août ba novembre incha Allah.
Mais nu ngeen def ba am fii contrat ak état bi, fii ñu luye leen ko fii hangar bu rëy bii?
Ku la wax dañu ko loué.
Dañ leen koo aal.
Ku la wax dañu ko aal.
Dañ leen koo may.
Kenn xamul.
Ah déet, fii moom état ko moom, duñ ko aale, duñ ko maye, dañ koy luye.
Kenn xamul daal.
Mais doom day fii daal kon Mor a ngi fii léegi.
Mortal daal mi ngi noonu rek. Olof Njaay nee na bu yoon jeexul waaxisul du jeex. Tant que y a vie, y a de l'espoir.
Waaw. Boo xool xar kanamu Mor, loo ci gis? Yërmande.
Bu bari, waaw, yërmande ak jom ak fulla ak fayda ak gëm-gëm.
Ndeysaan ndeysaan.
Nit ku am.
Yenn saa yi doo am ñeewantal ci moom, yërëm ko.
Chaque jour maam ñeemantal ci moom, chaque jour, parce que li muy daj dafa bari, li muy daj dafa bari, li muy daj ci doomu aadama yi dafa bari. Xam nga liggéey bi dafa xaw a doy waar.
Waaw.
Da ngay gis lu ne, da ngay gis façon client bu ne. Ba pare teewul ci li mu am mu ngi koy bokk ak jaamu Yàlla yi.
Effectivement.
Kon kooku nekk na nit koo xamante ni si nii ku jar ku ñu war a jàppale la.
Waaw.
Waaw, parce que li mu ci am mu ngi ci dimbali ay jaamu Yàlla, li ñu xam ak lu ñu xamul. Te li nëbbu ëpp, li nëbbu moo ëpp lu feeñ.
Waaw.
Waaw.
Paire ñaata fii?
Basket yi.
Ngeen parce que ñaar ñaata ngeen waxoon ci basket?
Ñaari paire.
Ah.
25 000 la. Dañoo nekk en promo, promo màggal, promo gàmmu, promo été. Après promo rentrée des classes rek dina ñëw, waaw.
Waaw, jërëjëf.
Ñaari carax.
Jërëjëf.
Boo jël.
Jërëjëf.
13 000. Ñaari talon.
Ah.
15 000.
Booy, yaa ngi commercial de.
Eh, fi am na sax ay godaas.
Booy rek la waaw.
Ñaari godaas 25 000.